Nga xam ne bis bu la borom bi jëlee te tuuboo, sa ëllëg dana métti si sa kanam borom. Waaye ñi nga xam ne góorgóorlu woon ngeen ci oor weeru koor bi, nangoo na muñ xiif, nangoo na muñ mar, nangoo na bàyyi mooy Yàlla, nangoo di naafila, na ngeen xam ne na ngeen bég, ngeen xam ne bu ëllëgee yoon xiyaam Yàlla dana leen fay ba ngeen doyal. Ngeen xam ne bu ëllëgee Yàlla dana leen fay ba ngeen doyal. Te mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am njàngal bu am solo gi ñu jàngal. Yonent bi bokk na suñu jàngal nga xam ne jaam bi toujours rek war nga di ko def leçon fee yaa ngi dund. Bokk na si Yonent bi waxoon ne: iqtanim xamsan qabla xams, hayaatika qabla mawti, sihatika qabla suqmi, firaqika qabla suqlik, qinaaka qabla fuqri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal doomu aadama yi, mu jox leen benn leçon. Mu ne yow doomu aadama bi, jamono ji ngay dund, fexeel nga fàggu loo xam ne bu ëllëgee boo dee mu jëriñ la. Mu ne yow ndaw bi, yow mi nga xam ne yaa ngi am sa kàttan, am sa doole, mu ne sa ndaw boobu noonu na nga ko jox Yàlla laata màgget di la ñëwal. Ku nekk xam nga ne boo demee ba màgg ñëwal la, da nga bëgg jaamu Yàlla mu tële. Waaye jamono ji ngay féex, nga am jot, nga am taawu jaamu Yàlla, del jaamu Yàlla sa borom. Nga bàyyi xel bis dana jot, bis dana jot, bis dana ñëw, doo daa tane di jaamu Yàlla. Waaye mu ne jamono ji ngay am wér, nga xam ne feebaroo, dara jotul la, del jaamu Yàlla. Boo amee wér, weeru koor fekk la fi wooroo, ndax yow boo feebaree da nga woore. Kon loolu ngeen si bàyyi xel. Waaye mu ne sa alal, jamono ji ngay am alal, na nga si dépensé, na nga si dundale laata ñàkk di la ñëw. Te mbokk yi mën a tuddal yëpp, bu si nekk laa budda lii dana ñëw si ginnaawam. Bis dana jot doo daa amal kàttan koo jaamu Yàlla. Bis dana jot da nga bëgg jëf yu baax mu tële. Bis dana jot da nga bëgg jël sa alal dépassé mu tële. Bis dana jot da nga bëgg jaamu Yàlla doo am ngir boo ko defee. Kon mbokk yi, loolu rek njàngal la suñu ñëpp fee ñu ngi sax si dund lii ñu si bàyyi xel. Kon li tomb la woon boo xam ne fokk ñu jàngale ko. Waaye gannaaw loolu, weeru koor bi mu ngi bëgg a jeex. Ku si nekk rek xam nga ne am na loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko si jaami gannaaw buñ wooree ba pare. Loolu nag mooy lan? Mooy mburum koor. Mburum koor doon na loo xam ne dafa war bépp jullit, dafa war góor, dafa war jigéen, dafa war xale, dafa war mag, ba si jaam sax mburum koor daf daa war. Kon képp ku jullit daal, si gàttal, mburum koor wàccu bi. Sa doom ji juddu tey jii, bisu tey bii sax, kooku mburum koor daf laa war, daf laa war. Bu ko waree nag, moom amul lu mu ko joxee, yow way jur bi yaay ki nga xam ne yaa koy joxee mburum koor boobu. Mburum koor nag bi maanaam su ñu toll si saa, si champ, si natteekaay njëkk ya. Loolu nag bu ñu waxee si gàttal rek mooy 2 kilo. Nit ki boo amee ceeb, boo si amee 2 kilo, 2 kilo yooyu noonu moom ngay génnee mburum koor. Si li nga xam ne moom la ñuy gën di dundee, danañu dundee dugub, danañ di dundee mboq, danañ di dundee yeneen xeet. Waaye nag lu ñu gën di dundee mooy ceeb. Du am kenn koo xam ne da nga xëy lu dul ne jël nga ceeb dundee ko. Kon ceeb boobu noonu lañ bëgg képp koo xam ne yaa ngi génne mburum koor nga génne ko si. Lu gën nag si jamono ji nga xam ne jamono moom la gën a laaj mooy nga calculer kilo ceeb ñaata lay jar. Buñ ne la 500 la, nga jël 1000 francs nga génnee ko muy sa borom koor. Léegi nag yow doomu aadama bi yaay xool saw njaboot, yaay xool saw jabar, yaay xool say doom, ñoom ñëpp képp koo xam ne mënta génneel boppam borom koor, nga calculer lépp génneel ko ko, nga xam ne loolu dafa laa war. Képp koo xam ne daal si gàttal dundam war na la, boo ko dundalee daf laa war, boo ko dundul daf laa war, kooku yaa ko war a génneel mburum koor. Kon loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel Ndaxte boo déggee ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne nit ki bu ooree ba pare, ooram dafay taxawaalu diggante asamaan ak suuf, fekkee ne borom koor, Yàlla du nangu ak kooram. Loolu lan moo tax? Nit ki, nit doomu aadama, doomu aadama kese la. Jamono ji ngay oor, yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan ngir ak matal li la Yàlla sant. Waaye nag amaana léeg-léeg nga juum, amaana léeg-léeg nga xool loo warta xool, amaana léeg-léeg nga dégg loo warta dégg, amaana léeg-léeg nga dox dam foo warta dem, te loolu yëpp ci ay njumte la. Léegi nag njumte yooyu noonu, Yàlla moom la lay saafaral, moom la lay kafaaral ci mburum koor googu noonu ngay génne. Nga xam ne sa koor gi bii dem si borom bi, bii yegg si borom bi rek, koor googu day doon koor goo xam ne koor gu mucc ayib la, nga xam ne du am dara loo xam ne dana wax ne lii de kii kooram gi bi sàngam def na nangam wala bi sàngam def na nangam. Kon loolu ngeen si bàyyi xel. Mburum koor googu nag kenn leen bëgg ñu génnee ko. Biñ ne subale bisub Korite, keroog jant bu sooyee noonu bañ gis weer bi, wala fu jant bu sooyee ñu ne suba la la ñuy julli, keroog jàppal ne mburum koor googu war na la, laata ngay julli nga daal di koy génne. Loolu nag boobaa moom la ñuy wax sakaatul abdaan. Loolu ñu ngi koy tuddee asakaay jëmm yi. Boobaa nag boo demee nag ba bàyyi ba julli ba pare, ngay doog a génne sa mburum koor kooku, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu sadaqatu mina sadaqa. Loolu waa sarax rek léegi ngay jàppe, yoolu ko sarax rek ngay am, waaye doo taa am yoolu ko génne mburum koor. Kon loolu mbokk yi, neen ci bàyyi xel. Képp koo xam ne nag kan leen ko war a jox, ñan leen koy jox mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Lan moo tax nag ñu leen koy jox? Ngir na bu keroog bis boobu bëgguñ kenn nekk ci mbedd mi di yelwaan, ndax ci bis boobu noonu bis la boo xam ne bisu feet la si jullit ñi ñëpp. Dañoo bëgg jullit ñi ñëpp ñu lekk ba suur, naan ba màndi, nga xam ne kenn du am problème, kenn du am naqar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen seet ñi nga xam ne ñu ñàkk leen, nga xam ne bis boobu amaana ku leen joxul duñ am lu dindee, nga daal di leen koy jox. Léegi nag boo jëlee xaalis boobu noonu jox ko kooku, bu bëggee ginaar mën naa dem jëndi ginaar, bu bëggee ceeb mën naa dem jëndi ceeb, bu bëggee yére mën naa dem jëndi yére, lépp lu ci bëgg a def mu daal di ko ciy def. Kon loolu mbokk yi, loolu neen ci bàyyi xel. Képp koo xam ne nag xamoo ki nga ko war a jox, seetal ki nga xam ne mooy borom xam-xam bu dend ak yow, moo xam imaam la, moo xam sëriñ daara bu dend ak yow. Amaana sax imaam boobu mu aajowoo ko, amaana sax sëriñ daara mu aajowoo ko, waaye nga ne nga seetal ñi nga xam ne ñoom ñooy yelloo li, nga daal di leen koy jox. Waa sa jaan wàcc na.